Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëf sunu mbokku internet bi ñuy suivre, di ñuy topp ci sunu chaîne bi ñu naan ko 221 people. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Tey nag dañoo fas yéene dalal fii benn gan gu mag, ñu koy tuddee Serigne Malick Sock. Serigne Malick Sock nag, xam naa ne gëj nañoo gise, mais xam naa lépp tawféex la quoi. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di lay dalal ci 221 people, sëñ Malick.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Yéen waa 221 people, maa ngi leen nuyu, di leen siyaara, di rafetlu seet si ngeen ñëw sama daara ji, ñu koy rafetlu lool.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Malick, ñu ngi lay fay bu baax, di lay dalal. Fas yéene li ñuy laaj nag, nga am loo xam ne di ñu ko baaxee, tontu ñu ko pour ñi ñuy suivre di suñu mbokk internet yi am ci loo xam ne dinañ ci jëriñu bu baax a baax. Fi may njëkkee, baatu listixaar laay njëkkee. Bëgg naa xam lan mooy baatu listixaar to ak lan moo waral nit ki di jóg di naan nga seetal ma ci listixaar, comme ni ma ko mën a waxee. Du dee gëm nga Yàlla, lan moo war a tax nga naan listixaaral ma lii, ndax li ma bëgg a dugg amul jafe-jafe wala dina leer wala la yeneen ak yooyu dut yi ñu ci am?
Waaw koy sëñ Seex, listixaar moom lu am solo la, ndax suñu yonent Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ñu jox ay tegtal ay dalil ci wàllum listixaar. Listixaar nag am na ñoo xam ne si dañ koy def ci xam-xamu xilmu nujum, ci lañuy listixaare. Am na ñoo xam ne si listixaar bi ñuy def mooy ramlu. Ramlu nag wax nañ ne mi ngi wàcce woon ci yonent Yàlla Idris. Wax nañ ne Idris alayhi salaatu wasalaam, Jibril moo ko jàngal. Waaye Yàlla dogal na ne ñun nag sëñ Malick ma mboolem xeeti listixaar yi dagan yëpp, sëñ Malick gëstu na ko ba xam na ni ko war a xamee. Am na nag ñuy listixaar ci ndox, am na ñuy xool ci seetu, am na ñoo xam ne si ñoom itam dañuy xool ci wàllum petaaw. Waaye xam-xam moom ku nekk ak na nga ko xamee. Am na ñoo xam ne si nag dañuy yëngu ci wàllum gisaane. Waaye ñun nag Yàlla dogal na ne mboolem xeeti listixaar yi dagan yëpp gëstu nañ ko ba xam na ni ko war a xamee. Képp kun mën di woo ak foo mën di wooyee, lu mu sori sori, incha Allah bi bu soob Yàlla, sa turu waajur bu jigéen la soxla ak sa date de naissance ak sa sant. Bu ko defee incha Allah ñu mën laa xool say biir lépp lu nekk ci yow, incha Allah rabbi des na ko leeral bu baax a baax bu baax.
Jërëjëf. Damay dugg ci beneen ponk nag. Beneen ponk bi may dugg dina damay boole ñaar, ndax lii bayre lañ koy woo. Ñenn ñi di wooyee benn bi muslaay. Ñaar yooyu bëggoon naa xam lan moo leen wutale.
Waaw sëñ Cheikh, bayre ak muslaay dafa mel ne ñaari seex, benn mënut a dem bàyyi sa morom, ndax faw boo defee leen dikk bayre ba pare da koy defal muslaay. Ñun nag Yàlla dogal na la xeeti muslaay gës nañ ko ci saayir ak baatin, xam nañ ko ci sunguf, xam nañ ko ci reen, xam nañ ko ci xaatim. Am na nag xeetu muslaay bu ñuy def ci sóoratu Tawba. Yaakaar naa sóoratu Tawba saaru doy waar la. Yaakaar naa soo xoolee aaye sóoratu Tawba yi 129 la lay jox, te 129 am na benn chiffre mu jàpp ci tur Yàlla yi. Am na tur Yàlla bu ñuy wax Latif, moo jàpp 129. Bu ñu koy liggéeyal ci wàllum kaaraange, sóoratu Yuusuf bax de kulli aaya dañ ci dogal wardallahu ila axiri aaya ak tur Yàlla woo ñuy wax Latif. Su jeexee am na yeneen composant yu ñu koy booleel di wàllu ay sunguf ak reen. Incha Allah rabbi képp koo jëfandikoo bu soobee Yàlla di nga am muslaay gu wér a wér. Bari na sax ñu naan sëñ Malick sa bileen bi laa soxla, ndax kooku bileen laa ko tudde, ndax mën na maa wax ne soo ko jëfandikoo ci benn at mi bu la neexee boo ko laalati ba at ñëwaat at bari nga ko jëfandikoo, ndax dafa bari doole. Ko muslaay rek moo ko tax a jóg. Bu dee ci wàllum bayre, bayre bi ma ci yor moom dafa am doole lool macha Allah, ndax ku ne xam ne ne Seydina Yuusuf ku amoon bayre la, amoon taar, amoon jamaa muy leer. Ci leen koy liggéey ci sóoratu Yuusuf. Suñ koy liggéeyee ba pare incha Allah rabbi am na ñu koy booleel. Incha Allah koo jëfandikoo foo jaar da nga am bayre, foo génn nit ñi gis la, da ngay leer nañ, da ngay mel ne jant incha Allah rabbi soob Yàlla.
Jërëjëf. Ci bayre laay des. Bayre yi nag am na ñoo xam ne dañoo bëgg bayre boo xam ne pour siiw. Ñi bëgg nañu bayre pour njaay. Mais man nag su ma doon wut bayre bu ànd ak koom-koom laa bëgg. Su ma bëggoon bayre bu ànd ak koom-koom, sëñ Malick.
Bayre bu ànd ak koom-koom moom am nañ ci sirru bu wér a wér, ndax bayre boobu ñu koy liggéey ci suuratu Yaasin. Suuratu Yaasin baax de kuli aaya ciy dugal benn aaya bu am doole la boobu pour wërsëg rek moo tax a jóg.
Incha Allah képp koo jëfandikoo 7 fan, foo jaar da nga am bayre, da nga am wërsëg. Waaye bayre boobu day ànd ak sarax. Sarax boobu moo koy accompagner, mooy tax wërsëg yi gën a mën di, ndax sarax amul bu mënta def.
Ci muslaa yi ngay liggéey, daa muslaa yoo xam ne daa am yoo fàggandiku nit ñi, comme lu mel ni genre ñaani cangat wala lu ñuy takk wala lan?
Maanaam muslaa yi may defar nag saaru cangat la. Am na cangat, am na yoo xam si ndomba la, am na yoo xam ne si wàllum sunguf la.
Amul jaaro?
Jaaro bi moom wàllum bayre ko tax a jóg. Bayre, jaaro bi ñu bare bare dañ koy commande, waaye jaaro bi daa ànd ak cangaay, cangaay li moo koy accompagner. Jaaro bi ku ñu koy liggéeyal, sa tur waajur bu jigéen lañ soxla ak sa sant, incha Allah ñu liggéeyal la ko. Jaaro bi moom wàllum ubbeeku la ak wàllum bayre moo ko tax a jóg.
Acca, ci kiis laay dugg. Kiis nag jamono ji léegi ñu bëri seen xel yi dañoo naqari, ndax xaw ma lu ko waral, xaw ma stress la, xaw ma xalaat yenn yi, xaw ma nu mu fa doon. Mais kiis moom duñ koy wax, duñ ko daan wax, ñi ñu bëri dañuy jàpp ne élèves yi rek lañ ko war.